Ñu ràññee ci ministre conseiller Abdou Lahad Mbacké, ambassadeur itinérant Serigne Fallou Fall, honorable député Alelo, gouverneur de la région de Thiès Mamadou Moustapha Ndaw, préfet du département de Tivaouane Makan Mbengue, sous-préfet Ndiogou Ndong, monsieur Siré Dia, président conseil d'administration, monsieur Abdou Ndéné Sall, directeur général, ak Mamadou Diagne Sy Mbengue, maire de Tivaouane, directeur général HLM, ñu ñëw, maire Ousmane Sarr gàttanuñu. Sëriñ bi, président mi ngi leen di nuyu te di leen ziar te di leen jiital ci nuyoo bi, yow Sëriñ Cheikh Bekay Kounta, xalif général de la Khadria, di la nuyu yow ak njaboot ak maam Bounama Kounta gépp ak képp ku cosaanoo ci njabootu Sidi Mokhtar Kunta fil alwaari radiallahu anhu. Ñi ngi nuyu mbooleem kilifa yi diine yi fi nekk, teewal fi seen bopp, teewal fi seeni kilifa ak mbooleem taalibe yi. Sëriñ bi, tey am nañu waat mbégte mu rëy teewaat fii ci Njaasaan ay bés ginnaaw gane àdduna ak ngën ji mbindéef, suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir màggal ko, moom mi nga xam ne moo tax suñu Borom bind àdduna ak alaaxira. Sëriñ bi, bésu ganeek àdduna sang bi alayhi salaatu wasalaam, lépp a koy màggal. Gannaaw bi ko suñu Borom màggalee moom ci suraat yu bari ci Alxuraanul Karim, bés bi nekk bésu yërmande ju rëy ci àdduna bi. Suñu Borom moo ko wax ci Alxuraan ci suuratul Anbiya yi, aaya 107: wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina. Yow Muhammad, maa la tànn yónni la nga nekk yërmande ci mbindeef yépp. Suñu maam Bounama nekkoon na koo xam ne wuutu woon na maamam Cheikh Abdou Khader Jeylaani ci tarixa Xaadiriya, te Cheikh Abdou Khader bokk na ci njëkk a sos tarixa ci ndigalu suñu Borom ak maamam Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu wax ne: wa jaddi rasulillahi taa Muhammadan, ana Abdou Khadir ta cheikhu kullu tariqati. Mu ne sama maam boo ko xamul mooy rasulillahi, moom la Alquran di wooye Taha, Muhammadun mooy Ahmad, waaye man maay Abdou Khader, sëriñu bépp tarixa. Bokk gi mu bokk ci ñu njëkk a sos tarixa moo tax tarixaam moo njëkk a dugg ci Sénégal gannaaw ba lislaam dikkee ba noppi, ñu xayma ko ci atam 1776. Yàlla dimbali ñu nag ba xéewalal ñu al waliyu saalih Cheikh Abou Mouhamadinil Kunti ibnu Cheikh Ahmad ibnu Cheikh Ahmad, mi ñu xamee ci maam Ahmadu al Mahrouf, ñu gën koo xamee ci maam Bounama Kounta. Mi gane àdduna ci jamono yi 1848, doon kenn ci ñi nga xam ne xam nañu leen ñuy kenn yu tarixa Xaadiriya fii ci Sénégal. Mu sanc Njaasaan ci atum 1883. Njaasaan bokk ci dëkk yi ñuy jàngale xam-xam ak diine. Maam Bounama Kounta kaana min ahli fadli wal wilayati wa sala Yàlla ne ngëneel moo nekk ci samay loxo, ku ma neex laa koy jox. Waaye mu dellu di wax ne wallahu waliyul muminina, Yàlla féetewoo na ak ñi ko gëm, mu féetewoo it gaa yu baax yi. Lii lépp li muy tegtale daraja ju màgg la ci maam Bunaama Kunta, muy daraja ji nekkoon ci Seydina Moxtaar Kunti radiyallahu anhu, te ñépp xam ne njëriñam ak leeram baawaan na ci Sénégal. Mu nekkoon ku juboo woon ak mag ñi ñu bokkoon ak jamono, ba tax na moom la Sëriñ Maam Mor Anta Sali tuddee woon maam Cheikh Anta Mbacke borom dërëm ak ngërëm. Naka noonu boo jëlee Tiwaawan, soxna Mariama Kunta di doomu maam Buub, soxnaay Seydi Ababacar Sy, sëriñ bi dëkkaloon ko fii ci Tiwaawan, ñu tuddee woon kër gi Njaasaan. Tey Tiwaawan ak Njaasaan daanaka benn dëkk la. Kóllëre googu moo nekk ci njaboot gi mu fi bàyyi, gën a jubóo yi ak kilifaay diine yépp, ndax xam ne lépp lu waay def seen maam rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la ko defal. Kon Yàlla nañu Yàlla fayal maam Bu Kunta, ndax bi mu fi jógee ba léegi atum 1914 mi ngi bëgg a yàgg te dara yàquwu fi. Dundam yépp 1848, 1914, 66 at tolloo ak limu turu Allahu. Kon Yàlla na ko Allahu fay. Sëriñ bi, ren gàmmu gi ngeen am ci thème bu am solo, muy problématique de la crise des valeurs. Jàpp naa ne njàngat yi nga xam ne yi maam bu jàngale na ko, suñ ko gëstoo gis ci solution, waaye di ko mën a wasaare ba jëpp jàpp ci, ndax tey jikko yu bari yàqu na. Sëriñ bi, président Macky Sall mi ngi feddale kóllëreem ak njabootu Kunta yëpp, di la wax ne li mu la waxoon bi mu fi ñëwee daaw tax na ba mu jagleeloon li mu tàmbali liggéey fii ci Ndiassane, dana ko continuer, ndax lépp li nga xam ne li nekk na bëgg-bëgg dëkk bi, bu ñu jàkkaarloo ak comité d'organisation wax nañu ko, jël nañ ci note, bu neexee Yàlla danañ ko def ba baa muy mat. Sëriñ bi, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool te wér, uuf njaboot gi ba tànk yi nga xam ne yi sa mag yu baax yi ak sa waajur yi daan nañ ko dox, nga def ko ci jàmm ba def ko lu ëpp li nga yaakaaroon yow sa bopp. Sëriñ bi, daaw néega ni daaw ñëwoon nañu doon sàkku ñaan jàmm bi ñuy dëgmali élection. Yàlla def na ngeen ñaan ci, nga ñaan ci, njaboot yépp ñaan ci, Yàlla nangu seen ñaan, nangu na. Kon li ñuy sàkkuwaat tey mooy ngeen ñaanal président Macky Sall ci barke bés bii, ci barke borom bés bii, liggéey bi nga xam ne bii Sénégal dénk nañ ko, mu yeggale ko ci jàmm ak salaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf mbokk yi, kaddu yooyu mooy kaddu yi ministre de l'Intérieur, mu jëlee ko ci président de la République, monsieur Macky Sall, muy ay tànkam di baatam tey. Mbokk yi, liñ leen ko doon wax rek, di gërëm ñëpp nag. Kaddu gi dañ koy jox porte parole, waaye ñu ngi gërëm la presse, la RTS, 2STV, TFM, DTV, Sen TV, ITV. Ñi ngi gërëm bépp télévision boo xamante ne mi ngi fi tey, ñu dem fa dox fa ay tànk. La télévision Walfadjri ci liggéey bi ak jàppale bi, Oustaz Assane Diouf a ngi fi toog. Ñu ngi leen di gërëm, di gërëm rajo yi, di gërëm site yi, di gërëm képp koo xam ne jàpp nga ci liggéey bi ba mu mel nii mu mel nii tey. Beneen télévision bu ma limul, xanaa dama koo fàtte, waaye télévision yi ci réew mi, waa Touba TV ñi ngi fi, ñu ngi leen di gërëm. Mourchid TV ñi ngi fi, ñu ngi leen di gërëm. Ñu ngi gërëm toute la presse nationale, internationale ci liggéey bi nga xam ne jàppale ngeen nu ko.
Te liggéeyul ko lu dul rek Cheikh bu Mouhamed Kounta, lu dul rek ñi nga xamante ne ni moo di sëtu yonent yi toog. Commission bi ñu ko dénkoon nit, jërë ngeen jëf ci liggéey bi nga xam ne te moom ngeen ci liggéey.